Naafila ak tey gi ci ñu ooroon talaata. Ne nañu te mooy guddi juróom-ñetteel gi, ndax ñoom suba la seen juróom-ñetti fan. Ne nañu ku ci julli ñaar rakka, rakka bu ne gannaaw ba jànge Fatiha nga jàng qul huwallaahu ahad 12 yoon. Dafay niroo suñu naafila ak démb ga ñun suñu démb ga loolu la woon, ñaar rakka, rakka bu ne Ixlaas 12 yoon. Waaye tiyaabo yi ñu wute, tiyaabo yi ñu wute, yoole wuute, ci loolu laa jëm si. Koo xam ne def ngeen li ma wax nii, defee ko ni ko borom xam-xam yi waxee, ñaar rakk ngay julli, rakk mu nekk gannaaw Faatiha Ixlaas 12 yoon. Kon suñu borom dina ko bindal ci benn xaraf bu nekk bu mu jàng jaamu Yàlla ak junney xat. Benn xaraf bu nekk ci Ixlaas am na ci jaamu Yàlla ak junney xat. Am na ci yool comme koo xam ne dafa leexal xeetu yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallam, mu leexal leen 70 xat yu ma sëkk, nandal leen 70 xat yu ma sëkk, xodd leen 70 at yu ma sëkk. Ñeel na ko ci tiyaabo comme koo xam ne goreel na jaam ci doomi Ismaila yi alayhi salaatu wasalaam. Ñeel na ko ca boromam ñaan guñ nangu, daxwatu mustajabatun. Te dafay dekk yowmal qiyaamati buy jóg day ànd ak leer goo xam ne dafa ne ca kanamam, bu jéggi siraat day mel ni melax. Te siraat nag moom loolu rek jar na ko. Siraat moom borom xam-xam ne nañu siraat benn pom la boo xam ni moo gën a ñaw saamaar, moo gën a sew, moo gën a sew, moo gën a sew wëñ, moo gën a sew wëñ, moo gën a yëngatu jaan ju càtt jaasi deegul. Siraat, siraat noonu la mel, noonu la mel. Léegi nag ku koy jéggi kon boo nawee tim ko da nga am sens, da ngay mel ni melax gu jaar di xuy ne meles. Siraat a ngi noonu de, moo gën a sew njar weñ, moo gën a sew njar weñ siraat, moo gën a ñëw saamaar siraat, moo dàq yëngatu jaan juñ càtt mu dagg ci deegul na muy yëngatu. Ne koy jéggi ne kon am na ñoo xam ne dañuy direeku ci kawam, direeku, am ñuy dox ci kawam, am ñuy raam, am ñu fay taxaw sax, am ñu fa des. Ku def julli gi nag dañ ko romb ni melax, in Yàlla defal ñu ko. Te wees moo dana ramu, moom dana ramu kooku de ci 70 ci ay mbokkam ñoo xam ne dañoo waroon tàbbi safara. Kon nag julli gaa ngi noonu, moom dafay ramu yomal xiyaam, dafay bokk ci ñuy ramu yomal xiyaamati. Kon nag yan Yàlla nangul ñu ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yéen ñi woor àllarba seen naafila suba moo nekk nii, na ngeen ko bàyyi xel. Maa ngi balu àq ñëpp, di jërëjëfal ñëpp, di wax ne ngeen xam ne bu jubee ndimbal Yàlla la, bu dëngee nag seen mbokkum tale bu doon nam nabi rek ngeen jubbanti ko. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.